Asalaamaaleykum mbokk internet Sunugal 24, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, baalu leen àq, baal leen àq, di nuyu kilifa diine rek, kilifa aada yi nekk ci réew mi, ndax genn mag daan na ma wax naan ma boo nekkee ci dëkk baa nga nekk ci gaal, boo bëggee mucc da ngay ñaanal gaal gi mucc, ndax tufarfa kàlla macha Allah, bu gaal gi muccee rek di nga mucc. Tey nag ñu ngi fii Fass Mbao seet si sunu yaay, muy naqar ak tiis bu ko dal, ndax yaakaar naa ne ku jur doom mbaa nga yar sa doom ba mu màgg ak jur ni mu mettee, nga jékki saay gisatoo ko rek, loolu doy na coono, doy na métit, fi la métit yow. Mu koy dëkk nag di ko muñ ay ati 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 at. Tey ñu war a waxtaan ak moom, muy sunu yaay. Yaay, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di fay, di leen jaajëfal ci ñëw bi ngeen fi ñëw fekk si ma. Fekk ma am tiis wu metti moo xam ne wii depuis 2001 ba léegi mu ngi ci sama kaw, waaye ba di ko muñ loo suñu borom bi rek. Yaakaar nag ci barke Sëñ Fàllu mi ma yaakaar, yaakaar koo gis ci kaw ngeen jàppale ma. Doom ji ne ba mu demee ba léegi 2001 la muy dem, am na 19 ans ba tey aw ma benn trace boo xam ne bii gis naa ko. Sëriñ si seet nee nañ ma mu ngi dund, may am yaakaar boobu ba léegi di ko wër, di ko wër, fu nekk dem naa fa, dem naa fu ne, dem naa télé bu ne, waaye ba tey jii gisaguma ko.
Maman, nga fàttali ñu sa tur nan la?
Ndoye Diop laa tudd, maa ngi dëkk Fass Mbao, waaye maa nga juddoo Fass Payotte Dakar, Fass gi lakkoon. Maa ngi fii nag ci Fass Mbao, te fii ci Fass Mbao sax ci la demee. Daa demoon Sandaga, mu demee Sandaga ba léegi gisuma ko. Mardi booba daal ba léegi maa ngi wër, wër nañu morgue yi, wër nañu fu ne, wër police, dem gendarme, dem naa fu ne. Mbokk yi tooguñu, kenn toogul. Dëgg damay gërëm waa Fass Mbao ñëpp, kenn toogul, wër nañ ko ba sonn, gisuñu ko.
Moom bi muy dem ñaata at la amoon ak nan la tudd?
Mu ngi amoon 19 ans, mu ngi tudd Amadou Baro lañ koy wax fi ci Fass, waaye bu doon carte d'identité yaa ngi ciy gis Ahmed Tidiane Baro, waaw.
Daf la tàggu woon ne la damay dem, fan la la tàggu woon?
Da doon xëy di def fii marchand ambulant Dakar Sandaga, foofu la ñuy xëy toujours di wàcc. Benn bis nag ñu ne ma wàccul, moom dafa nekkoon fii ci kër gi ma nekk nii, sama kër yaay, man ma doon sëy fële. Waaye bi ñu ma nee wàccul, depuis lors ñu moo di ko wër. Waaye fu ma dem Sandaga ñu ne ma moom de fii lay toog, ki ko jaay restaurant añ nee na ma fii la toogoon. Ma yóbbaale photo am, ñoom ñoom ñu xam ko. Ma dem police centrale, dem naa fu ne, brigade de recherche yëpp dem naa fa, dem zone bi yëpp ba Tëngéej, fépp dem naa fa, ba Bargny fépp dem naa fa, dox sama tànk. Dugg naa sax ci kaaw yi, ànd naa ak sama benn càmmiñ Ousseynou Diop, ñu dugg ci biir kaaw yi, dem gisuñu ko. Dem nañ Tëngéej tamit, ñu tegtal ñu benn kër ne fii ay luxuskat a fii ne. Comme indi woo photo am, toogal boo ko gisee ñëw. Toog naa fa, toog fa, toog fa ba mujj gi sax dañoo mujj encercler di ñu wër, ñu mujj daw. Maa ki ma àndaloon sama dëkkandoo la, Xarjatu Diop, ñu ànd mujj ñibbi siwaat. 3 fan def naa ko maak sama benn frère biir Tëngéej ji wër rek. Te tamit sono seetkat yi fu ñu la tegtal rek foofa dem naa fa.
Te moom maman, bi muy dem amul woon feebaru xel, amul woon lu mu jàpp ci xolam, amul woon dara?
Dara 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 dara. Moo tax koo ko waxoon nag dafa yéemu, day dem ñëw, day teel a wàcc. Ñëpp amul feebaru xel, amul dara, amul métit, amul dara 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 dara. Ndax xëy na dem rek, nii laa ci toll.
Bi muy dem ci âge ñaata la tolloon?
Amoon na 19 ans nag, waaw, toll na ci 19 ans bi muy dem. Waaw, mu ngi judd 81, waaw, ci bi muy dem.
Bi mu réer rek léegi mi ngi toll ci ñaata at?
Mu ngi toll ci ba tey 19 ans dugg 20, 2001. Waaw, ba léegi bu nekk ci 19 ans nekk ci 20. Waaw, diggante boobu laa toll ba fii may wax ak yow, aw ma benn trace, waaw.
Déggoo ci benn nouvelle, déggoo ci dara ñu ne mi ngi bërëb sàngam, déggoo ci dara dara?
Dara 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 dara. D'après suñu benn kilifa gu mag daal koo xam ne kii sëriñ la, Mama Samba Ndiaye, moom la Cheikh Lo mi way takk sax njël bi. Waaw, xam nga sama borom këru rakk la. Mës na toog daal, toog ma ñëw ziar, mu ne ma, mu ne doom ji sa doomi ndey jooj daal ma nga Cameroun. Waa ci waaw, borom baati la, mooy Mama Samba Ndiaye. Lii daal waxoon na ma ko, waaye ba tey daal aw ma ci ndimbal, aw ma ci lu may seet. Sëñ ba nag nelaw na, mu ngi ne waaw.
Sëñ bi moo la ko waxoon, moo jékki say toog ci baatinam ne la mi ngi Cameroun?
Waaw, moo ma ko waxoon ci Cameroun.
Mais bi mu la waxee
photo bee ngay gis ne waaw.
Bi mu la waxee mi ngi Cameroun, te yow defaatoo ci benn jéego, demoo Cameroun jéem a laajte, defoo dara?
Waaye fi xam nga ne dem Cameroun ak yooyu, xam nga du ma ci xam dara. Waaw, ak déplacement yooyu du ma ci xam dara, damay toog di jaaxle rek, wax xale yi ne leen dugal leen ma ci kii yi ba xam ñu dimbali ma fu waaye xam sa portable nga seet dimbali ma ci, ñu jàppale rek. Waaye ba tey jii maa ngi nii toog di jaaxle. Waaw, papaam nag nekkoon koo xamante ne kii may waxaa lancé appel tam ci mbokki papaam Abdourahmane Baro, moom gaañu na. Damaa toog ci jor journal bi di lire.
Gis ci un homme d'affaires sénégalais décédé à Bordeaux. Ñoo xool muy Abdourahmane Baro, nekkoon affaires étrangères. Bi may lii sax moom chancelier la woon foofu ca Bordeaux, ne woon affaires étrangères. Waaw, may lancé appel nag ay mbokkam, ku ko ci xamul, ku ma ci mën a gisal kenn nga dimbali ma ci. Waaw, ndax boobu ba tey itam amoon na benn bàjjanam bu ma daan giseel nee na gàlle di ko wër, gisuma ko. Boobu ba tey ñu gëj a gisee nag, ma toogoon, waaw.
Moom papaay xale bi.
Waaw, moom papaay xale bi, waaw.
Bordeaux daal nga jékki saay toog ci journal gis ko rek ñu ne décédé na, te amatoo ci benn nouvelle.
De maa laajul woon côté boobu nag, laaju ma ci, demaatuma ci woon ci fenn fenn fenn, dégg nga. Te boo yoree doom yor ko moom màggal sa bopp, léegi dama defoon chemin yor ko yar ko man, waaw. Waaw, ma leen di lancer appel nag, buñ ko déggee ku ma ci mën a dimbali. Moom papa mu ndaw daana fi ñëw, ñu koy wax moom tam Amadou Baro la tudd, moom tamit ñëw fi max mag sama benn rakk ñoo bokkoon université, nekkoon fa, ñëwoon na fi seeti ko, jël si ko, mu dem seeti papaam bi mu jógee Italie. Booba jamono foofa la newoon.
Moom mbokki papaam, fan nga yaakaar ne mbokki papaam fa la ñu dëkk?
Am nañu dëkk rue 15, boo koy fàtte boobu nag maa ngi am di rue 15 fi kii daal Medina daal, fi fóotkat yi gën a bari foofa, moom seen papa la newoon. Mais HLM Fass, papaam Pa Saw moom it seetaloon na ma ko, ne ma bu ma julee tàkkusaan ba pare dinaa ko seet li saxaar daal. Waaye ba tey may delluwaatuma parce que maa ngi woon ci jaaxle jaxasoo. Temps bu ma toog dama koy perdre. Il fallait que ma wër dugg ci kaaw yi, wër a wër ba xam ndax téyewuñ ko, jàppuñu ko. Ndax it tamit nekk na ko xale boo xam ne bii du koy dem, du ko të, du ko def dara. Moo tax Fass Mbao ñëpp a jugoon jàppale ma ci, ma koy wër, waaw. Ñooñu ba tey daal man amatuma kii ci ñoom, waaw.
Mbokki papaam yi tamit mënul woon ñibbi ci kër papaam wala mu dem ci mbokki papaam wala mu gisanteeg mbokki papaam, te ñooñu tamit déggoo ci benn ñoom ci ay nouvelle ci xale bi?
Déedéet, ñoom dégguma leen ci benn. Ñu gëj ñoo déggante de. Benn bi ñëwee Fass Mbao fii daal, jël si woon ko fii bi mu amee ay 8 ans yooyu, mu dem ca ñoom foofu gane ji leen, toog fa ba ñoo ko indiwaat sax. Mais ba tey daal ñooñu ma gëj naa am ak ñoom kii daal dégganteeg yu demee noonu.
Léegi da ngay wax mbokki papaam yi nuñ tudd ak yaay waajuru papaam, bu ko defee ñi nga xam ne mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñoo ñu suivre tamit, buñ ko déggee ñu xam mbokki papaam yi fan lañ jéem a def ba nga am ci lu leer.
Waaw, mbokki papaam yi nag moom dama ne dëgg ñu ngi ci Jurbel, waaye Nene Galle Sow moom moo ci daan dox di ci ñëw di ko seet si, di ko nemmeeku, Nene Galle. Waaw, maam Binta moom mu ngi dëkku HLM Fass Dakar. Waaw, ñoom foofa la ñu nekkoon nag. Waaw, ñooñu ma, waaw, maam Binta Sow ak Nene Galle Sow. Waaw, Nene Galle Sow, waaw, Nene Galle surtout. Waaw, moo ci gënoon a farlu, gën ci ne ci moom, daan ci ne ci xale, waaye gën ñoo diggante, yàgg nañ, waaw.
Léegi lan ngay wax tey état bi bu la doon jàppale, te dégg nga ne ay jamono mi ngi Cameroun, mu jàppale la pour nga bën a seeti sa doom ba wër ko pour gis ko Cameroun, mën nga bëgg nga ñu defal la loolu?
Waaw, bëgg naa tamit, waaw, état bi jàppale ma tamit, bu fekkente ne ba fii ba Cameroun, comme aw ma connaissance beeg mën-mënu dem bi, luñ ma ci mënal ñu jàppale ma ci ba ma gis ko, waaw.
Mais sëriñ si moom, boo demee ci sëriñ si nga xam ne ñoom ñooy ñaan, lan lañ lay wax?
Waaw, sëriñ si yëpp nag dañuy naan mu ngi dund. Ba weer bi passé rek amoon naa gan gu jógee Touba ñëw yóbbu ma ci ay mbokki pëlam fële, ma seet leen, dañ ne ma mu ngi dund. Waaw, mu ngi dund. Am na ku ma waxoon ne mu ngi dund, yor na ay doom. Xam nga rek dañ lay daal di wax lu ne, mais man dund gi moom ma ci ëppal solo daal. Mu ngi dund fu mu ne, comme mu ngi dund nag, ma wasluwaat ak xoolaat ba xam. Waaw, Yàlla dimbali ma ci, yéen it ngeen jàppale ma ci, mbokki internet yi ñëpp jàppale ma ba ma gisaat ko daal. Waaw, loolu laa leen di ñaan.
Mais maman, ci biir 19 ans wala 20 ans yi nga xam ne nga gis sa doom boobu, benn doom boobu rek nga am wala?
Déedéet, am naa ñeneen nag, am naa yeneen ñeent. Waaw, am naa yeneen ñeent yoo xamante ne ñu ngi fi ñoom tamit. Ay góor lañu nag, aw ma doom bu jigéen, ay góor rek laa am. Moom nag mooy sama taaw. Waaw, moom moo dem noonu. Booba tey xale yi ñoom ñëpp nag seen portable ñoom tam ñu ngi def ay recherche di wër ak lu ne ñu ngi koy def. Waaw, bu dee moom mooy dina ma dégg tamit, maa ngi koy ñaan mu def signe, ndax bu moo xamoo fu mu nekk exactement rek dina gën a yomb wër bi. Waaye dañ may wax ne ma nekkul fii yëpp, waaw.
Am nga ay fotaam?
Waaw, mooy photo yi ma yor ni, waaw. Waaw, mooy, waaw, bi photo la photo woon ànd ko keneen mate ko, waaw.
Maman, bii photo kañ la ko photo woon?
Waaw, bi photo nag presque boo gisee, boo ko gisee ni xam ne âge bi mu ngi ci ay 8 ans ak yooyu daal. Waaw, boobu la woon, moo ñuy soog a ñëw Fass Mbao. Gis nga ni bayal bi nii yëpp. Waaw, boobu la ñu ñëw Fass Mbao. Moo xam nga Dakar la juddoo. Waaw, Dakar la juddoo.
Ban hôpital la juddoo?
Hôpital kii Dantec, hôpital Dantec la juddoo, waaw. Moo nekk nii, waaw.
Bi Bi muy am ay 4 ans, 7 ans.
Waaw, diggante boobu la, waaw, moo nekk nii.
Lii nag moom bii bi muy dem.
Waaw, bii moom mooy bi muy dem nag, bi exactement bi muy dem la, ndax dafa amoon photo bi daa am keneen ku ma àndaloon. Waaw, ma daal di jël bii rek, bi muy dem exactement nii la demee, waaw. Ahmed Tidiane Baro la tudd, waaye ñun kër gi ñu koy woowee Amadou Baro. Amadou Baro, waaw, fu mu dégg turam, fu mu dégg rek ne ko yaayam Ndoye Diop mu ngi koy wër, waaw, di ko seet, mu ne def signe, mu def signe ñu gis ko, ngeen jàppale ma ci.
Ndeysaan, gis ngeen ko mbokki internet yi, mu nekk tiis bu metti, mu nekk nattu bu dal yaay, sunu yaay la dal, muy tiis bu metti nekk ci bërëbu diwaanu Fass Mbao, muy doom jëmu sukk jur, mu réer ko depuis 19 ans wala plus de 20 ans, gisu ko, tegu ko bët. Loolu rek doy na nag. Fata bii nag moom la mujjee fataw bi muy tàggoo ak yaayam, moo nekk nii, mi ngi tudd Amadou Baro, mi ngi tudd Amadou Baro, ñu koy wax Baro, moo nekk nii. Bu fekkee yaa ngi ñuy gis wala am na kenn koo xam te nii mi ngi ñuy dégg te xam ci ay renseignements yu leer, nañu woo ci numéro bi nga xam ne moom moo nekk Sunugal 24. Buñ ci woowee, ci kàttanu Yàlla dinañ ko indil ba waajuram tegaat ci bëtam, ndax yaayam fi mu toll nii sonn na trop, mag la nag, te ku ko gis xam ne dafa nekk ci feebar, dafa nekk ci tawat. Maman, daa mel da nga xaw a tawat yaram.
Waaw, dama tawat fi mu ne depuis 4 ans maa ngi nii, tànk yi ma sonaloon, léegi sax maa ngi ciy doog a mën a dox nii. Tànk yi moom xam naa ne rek feebar la bu ñëw, waaye stress bi tamit yokk na ko, ndax xëy di xalaat suba ba ngoon, doo nelaw, doo tëdd. Boo yeewoo bu xaaju guddi yaa ngi toog xalaat xalaat ba yàgg nga tëddaat 8 heures de temps yi sax doo ko nelaw, parce que boo nelawee tuuti rek xalaat dikkaat nga daal di xam naa stress boobu nag moo gën a jàpp yaram bi, ndax maa ngi judd 3 août 1962, yëf yi metti lool nag, ma toog di xalaat. Waaw, maa ngi ñaan kilifa diine yi ak ñëpp ku ci mën dara. Sëñ Abdou Karim Mbakke maa ngi koy woo, ma soppe sama xol, maa ngi koy woo mu ñaanal ma ci, ñaanal kilifa diine yi Tiwaawan, Njaasaan, bàyyiwuma kenn ak Laayeen, maa bàyyiwuma kenn kenn, képp ku kilifa diine, képp ku mën a ñaan am ñaan, maa ngi la ciy woo nga ñaanal ma ci jëmmi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba. Maa ngi leen di ñaan daal ngeen ñaanal ma ma doom ji ma gis ko, ndax metti na, maa ngi toog boobu ba tey rek jégguma ko, gisuma ko. Waaw, may gërëm nag waa Fass Mbao yëpp, ndax ñëpp a ci jàpp, wax dëgg Yàlla, ñëpp jàpp nañ ci ak lu ñu mën ak seen alal ak seen lépp, jàpp nañ ci wërle ma, waaw.
Numéro téléphone yi tey, ku ko gisoon wala ku fan la lay bëgg a woowee?
Waaw, képp ku ma ko gisoon nag mën nga maa woo ci sama numéro téléphone 77 271 70 00, mooy sama numéro téléphone. Ku ma ci woo di nga ma jot. Sama numéro téléphone 77 271 70 00. Waaw, jërë ngeen jëf, ku ma ci woo rek di nga ma jot, incha Allahu rabbi, waaw.
Mais yaay, loolu nekk tiis woo xam te ne dafa metti trop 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 trop, plus de 19 ans ngay dund stress. Ku ne xam ne doom ni mu mel ci yaay, ku ne xam ne taaw ni mu mel ci yaay, mu jékki saay rek dem, mu metti trop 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 trop. Ak nan nga ko dundee?
Metti na, parce que xam nga li ci metti mooy da ngay xëy di xalaat kii fu mu jaar, fu mu war a nekk, ku ko war a téye. Tu te poses beaucoup de questions daal, da ngay laaj laaj, parce que sa xel xalaat bi sax boo ko gisee ay laaj la yoo xam ne da ngay toog di ko laaj sa bopp, fu mu war a dugg, fu mu war a dem. Loolu moo ci gën a metti, gën a jafe, waaw.
Mais bi muy dem yéen a dëkkoon wala?
Waaw, ñoo dëkk, ñoo dëkk, ñoo dëkk. Di gis muy xale boo xam ne bii du dem fenn, bu wàccee day toog, ku calme la, du ku léej de, ku calme la. Moo tax nag looloo jaaxal waa Fass Mbao. Dafa calme, du xale bu terrible, du xale buy dem fenn ak kii noonu, day na teel a wàcc ñëw toog, loolu yëpp, waaw.
Te amul woon kum xulool ci koñ bi, amul woon benn stress bi muy dem, jotewut ak kenn?
Déedéet, jotewut ak kenn kenn. Mooy li yéem nit ñi nag. Du woon koo xamante ne kii daal dafa bari problème, aka tranquille. Vraiment man dama wax ne ma doom la, mais force tranquille la. Amul problème mu dem fii, amul xarit yu bari bari dugg. Ñi ko xam ñëpp, comme ñun nit ñi xamee Fass, ndax Fass ñun ñëpp benn bopp lañu. Dañoo dëkk Fass Payot gee mu lakk, après ñu ñëwaat fii, ñun ñëpp a xamee. Suñu doom yi màggandoo, àndandoo, ñun ñëpp ñoo xamee, amuñu benn problème. Ñoom ñëpp looloo leen jaaxal nag, waaw, looloo leen jaaxal te ñoom ñëpp di wër nañ ko, waaw.
Sa kàddu gu mujj maman, lan ngay tëjee?
Waaw, xanaa di leen njëkk a sant yéen ñi. Waaw, Suñu Gaal 24, maa ngi leen di sant leen gërëm, ndax wax dëgg Yàlla ba ngeen ko yëgee da ngeen di ñëw ba ci man, jàppale ma, toog wax ak man, jàppale ma, ma génne li ci sama xol, ma am yaakaar lépp. Loolu yëpp tamit maa ngi leen ciy gërëm, di leen ci sant, ci gërëm liggéey bi, di leen wax nag liggéey bi ca kaw ca kanam rek. Waaw, yokkute gu mag ci barki Sëñ Fallou Mbacké. May gërëm it waa Fass Mbao, kenn toogul, kenn toog, du góor du jigéen, ku am sëriñ wax nga ma, ku am foo xam tegtal nga ma, fu ne wax nañ ma fa daal. Ndeysaan, gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp, wax dëgg Yàlla. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp.
Gis ngeen ko mbokk yi, jërë ngeen jëf, ndax yaakaar naa ne tiis bu mettee ko dal, ndax yaay ju ne yaay la, te ku ne xam na ne doom ni mu saxe ci xol.
Ku ne xam na ne doom ni mu saxee ci xol, nga jur sa doom mu toog 19 ans, 20 ans yoo xam te ni gisoo ko, muy taaw, waroon na am jabar, waroon na am ay doom, waroon laa uuf, waroon na nekk sa wet. Kenn xamul dañ ko naawtal, kenn xamul lan lañ ko def. Muy benn mbokki internet yi, képp koo xam te ni am nga ci lu leer mbaa nga dégg ci nouvelle, ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla nga contacter maire bi nii mbaa nga contacter waa Sunugal 24. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp nag, di ko ñaanal, di ko kalaamee nag Cheikh Mamadou Fadal, muy Sëriñ Fàllu mi nga xam ne moom la sunu yaay booy bi yaakaar, sunu borom niital ko doomam ji ba mu gis ko. Yàlla na ko sunu borom niital doomam ji nii ba mu teg ci loxo, ndax yaay ju nekk yaay la. Di nuyu ñëpp, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa mbokki internet Sunugal 24 yëpp. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen wax jërë ngeen jëf.